Kaas. Lu ci jar kaas? Fan yii rek dégg nañ benn kilifa goo xam ne ci Sénégal mu ngi wax bay wax ne lu tax ñi miraas di jox jigéen ñi benn, di jox góor ñi ñaar. Xëy na nag Yàlla dimbali ñu du kilifa diina, kilifa nasaraan, jàngkati nasaraan yi la. Bu doon kilifa diina mu gën a doy waar. Bu njëkkoon yenn jigéen ñi ñoo ko doon kaas, léegi dem nañ ba yenn góor da leen ci fekk si, di leen ci dimbale, ne léegi Yàlla dafa juum, yonent Yàlla Muhammad dafa juum, waruñoo séddale miraas mi góor ñaar, jigéen benn. Xam nga ndax nit ñi yëg nañ ko déet, waaye am na ñuy dox loolu de. Waaw, am na jigéen ñu ko dox ci suuf de. Waaw, ñu ne Yàlla dafa juum, yonent dafa juum, nañ génne wax jooju. Góor ak jigéen ñoo war a em la, ndax ñoom ñoom nit lañ. Waaw, ñoom ñoom nit lañ. Lu tax bu ma joxee tey dépense, boo ëllëgee doo joxe dépense yow? Nañ ko ayewante maa yow. Ñun ñoom nit lañ. Lu tax bu ma la xottilee complet, boo ëllëgee doo ma xottil complet? Ñun ñoom nit lañ. Lu tax su ma la fayalee luwaas, boo ëllëgee doo ma fayal luwaas? Waaye fu luwaas bi jotee nga ne nijaay fayal luwaas, nijaay joxeel dépense, nijaay sama yére yi xotteeku na, nijaay damay dem lopitaan, nijaay damay dem xew, may ma xaalis. Demet. Néew na sax jëkkër juy ñaan jabaram xaalis, xanaa mukk ñaan ko ci xanam ak kaf rek, jàpp ne jabaram am na ko, mu kafee ak moom ba may ko ko. Te loolu wax naa la ne jabar bu ko defee, daf ko def rek ndax mbaaxam, waaye duwul lu ko war. Waaye loolu yépp nga koy laaj jëkkër ba pare, ëlbati ko nag ne naa leeroo ak yow. Ñun dañu war a leeroo, bu ñu séddale nañ ma jox ñaar, jox la ñaar. Moo tax miraas programme Yàlla la, ak boobu da ngay dal di nangu rek wala punishment fekk la ci, parce que du nit a ko programme, du sax yonentu Yàlla Muhammad a ko programme. Sëriñ bi daan na wax ne miraas bu ko yonentu Yàlla Muhammad programme woon sax, nit ñi danañ ko kaas. Ah, ndéem Yàllaa ko programme, ñi koy kaas, waxuma laa bu ko yonentu bi programme woon. Kon gis nga ko, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Boobu boo ko bëggoon a firi ne góor ñi ñooy kilifa yi, mooy lan? Ñooy takki. Firi baa ngoog, ñooy joxe can, ñooy ngoro, ñooy génne xaalis dépense. Lim doon liggéey bi mu nekkee célibataire yépp, ci benn fan ak ñaari fan la koy def ci jigéen, mu jeex. Sondeel sax dootu ko amati. Yow li nga amoon yépp, bu la neexee yaa ngi ko denc. Ba pare teg ci di ko laaj, ñaan xaalis nag di ko laaj, te du la mën a ñàkk a jox. Léegi nag Yàlla ne waaw, kon góor ñi ñooy kilifa yi, ñooy sang yi, na ngeen leen jox cër. Loolu rek la, waaye tekkiwul ne góor dafa gën jigéen, jigéen dafa gën góor, gënante amut fa. Bi Yàlla di joxe nubuwa, kum ko jox pour nga nekk yonent, du góor la ko jox. Waaye yonent ku ko jur moom, jigéen a ko jur. Waaw, foofu kay yéen a ko bokkaate. Kii mooy yonent, yow ñee la doo nekk yonent, waaye yaa jur yonent yi. Bu doo doon yow, yonent du am. Ñee elimaan ji mooy jiite, waaye jigéen du jiite. Xanaa moroomi jigéenam. Ku jur elimaan ji? Elimaan ji ni mu taxawee ci kanam nit ñi di leen waar, bu ñibbee ci kër gi war naa sukk ci ron yaayam. Waaw, war naa sukk ci ron yaayam moom elimaan ji. Kon foofu itam ba tey gis nga Yàlla ni mu leen fi joxee cër. Kon nag góor ñi ñooy sang yi, ñooy jubbanti, ñooy yar, ñooy joxe dépense, ñooy dëkkal. Loolu la namm ci ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Foofu nag bu fa jigéen ñi bëgg a yóotu nag ne dañ fay leeroo, dafay nekk problème. Su fekkee nag dañoo bëgg a dem ba wax rek ne comme mooy assemblée bi nañ fa am jigéen ñu bëri, nañ am ministre yu bëri ci gouvernement bi, ah, loolu moom métier la rek. Bu ñu amee jigéen ñu jàng rek mën naa nekk. Suñu amee jigéen ñu jàng rek mën naa nekk. Bu leen góor ñi doyloo, jigéen ñi doyloo leen, ñu sànni leen karta, loolu mën naa nekk président sax. Waaw, loolu dara nekku ci. Liberia mu ngi nii, ñaata at la ko jigéen jiite? Mën naa nekk. Waaye li ñuy wax mooy soo leen mayee benn fukk la ñuy jël. Léegi li ma laa wax mooy li ñoo laaj nii bokkul ak li ñu war a laaj. Mooy góor, jigéen ju dem ba nekk góor, fu la neex nga dem, lu la neex nga wax, lu la neex nga def, loolu mistake la. Waaw, waaw. Ndax góor bi ko Yàlla di programme def ne diggante jumbaxam bi ba ci hóomam bi, yonent Yàlla moom mu ne loolu daal mooy li ñu war a nëbb, mooy xawra bu mag bi. Li ci des bu ko nëbbul sax amul problème. Waaye jigéen nag jëmmam yépp xawra la, daf ko war a denc ba mu des loxo yi ak kanam gi. Kon léegi naka nga mën a boolee góor ak jigéen ci ne li ngay laajte lu góor ñi sol nga sol ko? Juumte ñëw na. Comme ni mu séddalee miraas mi def ko góor ñaar, jigéen benn, nga dem bay wax ne nañ ko emale, njuumte ñëw na. Dem nañoo dem ba egg nañ ci léegi jigéen gëm na ne dafa war a am jëkkër am far, wala mu am ñaari jëkkër. Su fekkee yëg nga ko am na, bu fekkee yëguloo ko am na, am na ñu ko dox léegi.
Ni góor war a amee ñaar, noonu la jigéen war a amee ñaari jëkkër moom tamit. Mooy su demee ci kii tey, boo léegi mu dem ci kële. Xëy na kenn ki moo koy takk de, waaye kenn ki dana ko takk ba pare te dana yëg ne mu ngi dem ci keneen. Bokk na ci li gaa yi di xeex ne pour ñu mën koo am léegi. Su fekkee nga ne ma egseegul Gambie, may la, waaye ñun gëstu nañ ba xam ne loolu am na ci biti, te bu yàggee mu egsi Gambie. Fekk loolu yëpp wàcc sa ànd la, Yàlla programme wut noonu. Kon góoram ci kanam ci yii ma wax la, waaye dafa am foo xam ne nag Yàlla dafa xëcc jigéen mu ñëw mu leerale ko góor, seen mbagg yi tolloo. Mu ne yéen ñaar yéen a tolloo fii. Foofu fan la? Man amila saalihan min sakarin aw unsa. Yàlla mu ne ku def lu baax, góor nga wala jigéen, ñu ne ah, mu ne pay gi benn la, salaire bi benn la. Jigéen ju julli ak góor gu julli, liñ leen di fay benn la. Jigéen ju saraxe, góor gu saraxe. Jigéen ju tudd Yàlla ak góor gu tudd Yàlla, donte le tudd Yàlla nga mën naa oti ci ni ñu koy tuddee. Waaw, góor gu xoor, jigéen ju xoor, góor gu def tiraanga, jigéen ju def tiraanga, te mooy tiraanga def lu baax, lu mën a doon, Yàlla ne bu ma koy fay ñoo tolloo. Ah, loolu kay wax dëgg Yàlla, foofu kay tolloo nañ fa nag. Gëm Yàlla ak jigéen, gëm Yàlla ak góor, jaamu Yàlla ak jigéen, jaamu Yàlla ak góor, lépp rek njéggalal Yàlla li benn la, pay gi benn la. Foofu Yàlla teraangal na fa jigéen, tollale ko fa ak góor ñi leeroo. Inal muslimina wal muslimaati, ba aaya ba jeex ci aaya 34 suratul Ahzab. Waaw, borom bi lu mu wax nee na dencal naa leen njéggal ñoom ñépp ak pay gu rëy, salari bu duuf. Foofu mooy fi nga xam ne jigéen dafay ñëw tolloo góor, mooy ci gëm Yàlla, ci jàng alquran, ci tudd Yàlla, ci julli ci yonent bi, ci jaamu Yàlla, ci def njekk, ci dox bokk gi. Dégg nga, lépp lu baax góor ñi jigéen ñi ñoo fa leeroo, amul gënante, amul ëpplante. Ku ci def lu baax rek, Yàlla ne bu may fay rek salaire bi benn lay nekk. Ku ci gën a ragal Yàlla rek gën a am ngërmande Yàlla. Jëkkër ak jabar sax mën nañoo leeroo, jabar ji gën a jege Yàlla, gën a xam Yàlla, gën a mën a jaamu Yàlla, gën a baax, gën a set xol, gën a jege Yàlla, jabar ji. Waaw, kon foofu dañ fa leeroo, te foofu am na solo de. Xanaa nga ñàkkal ko solo, waaye foofu am na solo de. Waaw, xam Yàlla, jege Yàlla, dund Yàlla, bëgg Yàlla, def lu baax am na solo de, te foofu ñoo fa leeroo salari. Su ko defee kon on the 8 March mu ngi noonu. Islam moom màggal feet gi sax moom daf ko def jamono bu ne, jamono bu nekk islam a ngay feetal jigéen. Su ko defee nag Lamin daf ñoo won ne time bi jeex na. Léegi suñ dellu si waatee insha allahu te kattan maye ko, danañ continuer ak yow. Ana fan la jigéen nekkee njiit? Ndax wax naa la ne jigéen ak góor am na fu ko góor nekkee kilifa. Wax naa la ne jigéen am na fu mu leeroo góor. Léegi li des mooy ma wax la jigéen fan la nekkee kilifa ak góor ak fan la ko jiitoo. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Maa ngi ñaanal mbooleem jigéeni Gambia, Yàlla defal leen jàmm, may leen njub, may leen kenn ku ne sa bugg-bugg, bi jaayi seydil wujudi sallallahu alayhi wa alihi. Jërë ngeen jëf.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال.
Jërëjëf Cheikh Baye Mokhtar Touré. Mbokk yi, mu ngi noonu seen jàngale ci lislaam, loolu la ñu indil tey, di ci ndokkeele jigéen ñëpp nag. Su ko defee ñu ubbi leen bu mu jokkoo yi ci 446 1193, mën ngeen a jaar foofu.
واو ياء.
446 1193, ñu ànd ak yéen.
حروف الهجاء ألف.